Mesdames et messieurs, bonsoir. Jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu Télévision Futurs Médias, Soir d'info, comme ni ñu koy defee ay ngoon gu ne, ànd ceeg rédaction bu Télévision Futurs Médias, lundi ba vendredi, di leen gunge waxtaanee actualité ak tolluwaay réew mi. Tey jii ñu fas yéene dalal maire Bargny di Djibril Faye, nekk maire Bargny ci atum 2022 ba léegi moo fa nekk maire. Ñu fas yéene waxtaanee géej gi di dox jëm si ci kaw biir nit ñi, mën nañ ko waxee noonu, ndaxte 12 fan bi weesu, diggante ñi nekk ci waax yi, mooy boori Bargny, Mbaaw, Caaroy, gis nañ ni ab géej gi dafa avancé ba daanaka yàq ay kër yu bari lool lu mu yàq sax ci gox boobu. Moo tax tey yi ñu dalal kii di maire Bargny di Djibril Faye. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu bu baax teewaay bi, monsieur le maire, tey jii ni ñu nangulee teew fii ci Soir d'info ci Télévision Futurs Médias.
Asalaamaaleykum. Sëñ Mamadou, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte trop teew si plateau bi, ci émission bi nga xamante ne mooy Soir d'info. Di am mbégte lool, waaye itam aussi am tiis aussi ak naxar ci li nga xamante ne moo dal ci kaw Bargny. Commencé que quartier yi nga xamante ne mooy Guy Julankar, jëm Njanja, jëm Gunu Njaayeen, jëm Njaga Sàmb, jëm ba Minam. Waaye it mu dal ci kaw suñu mbokku caaro yi ak suñu mbokki Mbaaw. Waaw, di leen massawu ci tiis boobu nga xamante ne tiis bu metti la, boo xamante ne wax fa dëgg Yàlla ñun ñoo koy bokk. Waaye nag ñaan nañu Yàlla, wax fa dëgg Yàlla, am ci ay saafara suñu mu gën a gaawee.
Voilà, yàlla na Yàlla dolli saafara. Waaye monsieur le maire, laaj bi njëkk mooy lan mooy situation bi, jafe-jafe yi gannaaw houle bi nga xamante ni wala avancée de la mer bi nga xam ne seetlu nañ ko 12 fan ci weeru août bi ba mu bari lool lu mu yàq. Lan nga mën a jàngatee situation exacte li xew foofu ca Bargny?
Waaw, situation boobu nag nekk na situation boo xamante ne duj na tey rek la am. Daanaka ñun ba ñu xamee ràññee ba léegi, loolu nga xamante ne mooy avancée de la mer, muy yàq ay kër yu bari at mu ne. Loolu lu ñu yàgg dund la, muy tiis boo xamante ne aussi tiis bu yàgg la, ndaxte mbir mi bu tàmbalee la muy daaneel ci ay kër dafa bari. Donc Bargny amoon na place bu yaatu boo xamante ne sax dañu si daan football. Xale yi dañ si daan fo. Waaye tey jii léegi boo xoolee tey, géej gi dafa dem ba sës li nga xamante ne moom mooy kër yi. At mu jot nag mu am ay kër yoo xamante ne yu daanu yu bari dana ci am. Daaw am na ci lu tolloog 52, ren amaat na ci lu tolloog 40. Te loolu aussi du loo xamante ne dafa mën a wéy. Mu laaj nag état bi taxaw ci, dugal ci loxoom, ba loolu ñu mën ko saafara ci nu mu gën a gaawee, ndaxte nekk na mbir na boo xamante ne jur na ay traumatisme ci famille yi, waaye jur na aussi ay traumatisme ci li nga xamante ne mooy xale yi. Te jur na tam aussi ay traumatisme ci jeunes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ak seen waajur, gis ñuy jànkonte ak ay jafe-jafe te solution mënta am. Donc loolu indi na lu bari ci li nga xamante ne mooy immigration irrégulière. Xale yu bari am nañu yërmande seen i waajur ndax coono ak jafe-jafe bi ñu dund, ñu jël seen vie en risque, dem ay dëkk yu mel ni Espagne, di fa def li nga xamante ne mooy émigration. Ay xale yu bari ñàkk seen bakken. Donc muy mbir moo xamante ne aussi ba nga xamante ne am na mu fekk ñu si aussi, niki daaw defoon nañu si ay jéego yu mag. Bii nga xamante ne mbir mi am na, wax nañu si ak monsieur le préfet. Monsieur le préfet jox ma ordre ne ma àndal ak chef de poste de police, ngeen wàcc sur le terrain, ngeen nemmeeku askan wi. Loolu ñu def ko sa ëllëg sa aussi préfet bi moom en personne moom moo ñëw ak les chefs de service départementaux, ñu def le tour vraiment des sinistrés. Ñu massaw leen, def fa tam aussi benn recensement. Waaye loolu ba mu passé sa gannaaw ëllëg sa, le ministre de l'environnement Daouda Ngom moom it ñëw na fa aussi nemmeeku leen, envoyé ay services techniques bien avant ñu xool la nga xamante ne mooy jafe-jafe ya nga xamante ne moom la askan wi dund. Waaye bu ñu jógee si loolu, dama ne du ma yem foofu, naa fexe au moins que ma def benn demande d'audience, adressé ko le ministre, pour mu recevoir mu ñu toog ñu waxtaan ci mbir mi. Ba ñu waxtaanee teg, il avait pris le cas au sérieux, ba commencé si woon a def ay jéego. Yàlla def solution amagul, lii ñëwaat dalaat suñu kaw. Fan yi passé aussi, bi mu dalee suñu kaw le 12, ki nga xamante ne mooy ministre Maïmouna Dièye ñëw na fa, ànd ak ministre Fatou Diouf, vraiment ñëw ànd ak préfet, ànd ak ñun.
Ñu dem massawu li nga xamante ne mooy askan wi.
Wax nga ko, monsieur le maire, mooy bilan bi daanaka lu ëpp 40 kër yoo xamante ni daanaka géej gi nangu na leen foofu ca waax yi Bargny yi. Mesures yi yan ngeen jëloon wala yan ngeen fas yéene jël ba lu ni mel daanaka du mënuñu wax du amati, wala fan yi gis ngeen ni jamono doxee, changement climatique ak ni àddina di soppeekoo, mais lan mën war a mën a def ba aar lu ni mel bu ñëwee bañ a bari lool ay yàq-yàq?
Non, mesures yi dafa nekk ay mesures yoo xamante ne dafa war a gaaw. Ndaxte bi nga xamante ne am na daaw, am na ay mesures yoo xamante ne ay études yoo xamante ne defoon nañu ko ak ñi nga xamante ne ñooy waa Enda Énergie pour xool li nga xamante ne moom la jur si ay pertes, waaye itam xool li nga xamante ne moom la jur si ay dégâts. Am na beneen étude boo xamante ne defoon nañu ko ak le centre de suivi écologique ak Green Sénégal dans le cadre du WACA. Donc loolu aussi, études yooyu, li ñu si wax mooy bu ñu sañoon ñu faire reculer les populations si bande bu tolloog 20 mètres. Comme ça ñu jël ñooñu ut benn projet boo xamante ne dañ leen di reloger. Donc loolu aussi ay jéego la yoo xamante ne defoon nañu ko. Direction de Waaw, tàmbali woon nañu ko.
Tàmbali woon ngeen ko.
Direction de l'environnement aussi, fan yële passé ñëw na fa tam aussi, ñu mettre en rapport avec le commandant du camp militaire. Ñu wàcc sur le terrain pour def état des lieux, xool bonne mesure provisoire la ñu mën a def en attendant ñu am benn solution durable. Donc ñu ngi profiter de l'occasion aussi pour remercier aussi vraiment le commandant du camp militaire de Bargny, parce que lépp loo xamante ne xew na aussi, moom mu ngi ciy taxaw. Kii nga xamante ne aussi mooy le préfet Maguette Diouk. Vraiment ñun ñi nga xamante ne dafa nekk suñu autorité au niveau du département, wax fa dëgg Yàlla, mu ngi collaborer ak ñun, mu ngi ñuy assister ba lépp loo xamante ne yëg na ko. Mu ngi siy def li nga xamante ne mooy kéemtalaayam. Ministre de l'environnement it aussi, xam naa desul gannaaw. Parce que boo waxee mu ne le cas de Bargny, c'est mon cas personnel. Et que chaque jour maa ngi siy dox guddi, maa ngi siy dox bëccëg, vraiment pour pouvoir apporter li nga xamante ne mooy ay solutions.
Justement, ci état boobu ci la ñuy desandi, ndaxte gis naa sànq rek ci sa ndorteelu kàddu yëkkati nga ko ne dañuy woo état ngir ñu indi ak moyen wala teg loo xamante ne mën nañu jur ak saafara, maanaam des mesures fortes yoo xam ne war nañ ko mën a teg ba lii nekk loo xamante ci ginnaaw lay nekk. Mais yan nga yaakaar ne fi mu ne ni mooy priorité jamono ji ci ñii nga xamante ni ndox mi nangu na seen kër, rawatina tamit ñeneen ñi nga xam jafe-jafe yi ñu ngi koy dund, rawatina ci wàllu?
Waaw, ñi nga xamante ne mooy priorité bi mooy ñu mettre en place benn projet de relogement. Parce que fan yële passé bi mbir mi amee, doon nañu wax sax, am na kilifa gu ma woo, mu ne ma bu fekkente ne nit ñi amuñu fu ñu dëkk, bëgg ñu yóbbu leen ci école, mën nañu ut benn école boo xamante ne dañ leen fa yóbbu. Ma xamal leen ne lébu mbokkam, lébu mbokkam la. Parce que lébu mënul accepter yu mel nii am, ngay seetaan sa mbokk dem ci benn école, parce que boo ko defee ñu ne mbokk yi dañ ko seetaan. Donc ñoom bu ñuy xat-xarloo seen biir mbokk sax danañu ko def. Mais solution bi li ñu war a def mooy fexe ba dugg ci li nga xamante ne mooy le relogement de ces sinistrés de l'avancée de la mer. Am na benn projet nag bu ñu fa fekkoon, bu ñu wax benn projet bu ñu wax PROVEC.
PROVEC mooy programme Programme de relogement.
Tey waaw. Voilà, programme de relogement bu ñu fa fekkoon. Mais il s'est trouvé que montant bi nga xamante ne moom la Senelec alloué woon la commune de Bargny, mu toll ci 1 milliard, mënul liggéey li nga xamante ne moom moo fa ne. Donc ñuy sàkku état.
1 milliard ci 114 maisons.
Waaw, 1 million 614 millions, te xam nga 1 milliard.
1 milliard ci 114.
Waaw, xam nga 1 milliard 614 maisons, boo ko xaymee, daanaka maison bu nekk dafay revenir à 8 millions 771 mille 999. Donc ñun ñëpp xam nañ ne 8 millions 700, 8 millions 771 mille mënta tabax kër.
Donc loolu doyul.
Waaw, donc loolu doyul.
Lan moo tax moo xaw a sooxe?
Donc loolu moo tax projet bi xaw a sooxe. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy état jéem ñu jàppale ak partenaires yi nga xamante ne aussi ñu ngi fii, que ça soit les entreprises qui sont dans le territoire communal ak yenn entreprises yu fa nekk, pour que fonds yooyu ñu mën ko augmenter. Bu ko defee logement yi fa nekk ñu mën ko terminer dans les meilleurs délais pour mën ko delloo li nga xamante ne mooy askan yi. Waaye mais damay wax ne loolu rek doyul, parce que comme que état am na projet de logements sociaux, 10 000, 10 000 logements. Bon, moi je me dis que mairie de Bargny est disposée à donner des parcelles. Donc ñu ngi sàkku état bi.
Mais ba fu sori lool géej gi la.
Waaw, sori na géej gi, waaye itam aussi lépp biir Bargny la rek.
Waaw.
Parce que ku bëgg a liggéey si géej gi itam, yaakaar naa mën ngaa jóge foofu aussi dem fa nga xamante ne moom mooy géej.
Waaw, mais Bargny léegi yaatoo na ginnaaw.
Waaw, Bargny yaatoo na ginnaaw. D'ailleurs moo tax sax projet bi nga xamante ne mooy relogement yooyu, ñu ngi ko def ci gannaaw, maanaam après li fi nga xamante ne moom la ñuy wax ginnaaw raay. Donc ñun wax naa ko ministre yi keroog bi ñu fa ñëwee, waxtaan naa ak ñoom, nee naa leen mairie Bargny pare na logement yi nga xamante ne moom moo fa nekk, ñu tàmbali ko, ñu jéem ñu jàppale nu ñu ko yeggalee. Ginnaaw bu ñu ko yeggalee itam aussi, soxla nañu itam aussi am Yeneen fonds yoo xamante ne mairie Bargny dana jël ay parcelles jox ko état, ñu jéem a xool bu fekkee mën nañu tabax 300 logements ba 500 logements, mettre à la disposition des populations, vraiment ñu jox leen ko. Mais dama bëgg a wax rek ñu xam ne lii mbir mu gaaw la, parce que géej gi mu ngi avancé. Te booy xool géej gi ni muy avancé, dafa am benn dex bu mag bu nekk ci ginnaaw bu ñuy wax Banux ba.
Banux ba.
Te diggante Banux bi ak géej gi daanaka jege ñaate na. Donc tey bu ñu deful attention tuuti, géej gi day sol dex googu, te bu solee dex googu, am na benn dex gu muy jaar bu ñuy wax Xulub. Xulub boobu am na ay quartiers yu baree bare bare yoo xamante ne fa nekk. Damay wax ne ndox moom, bis bu ñu seetaanee bu mu dugg Bargny, Bargny dana yàqu sur tous les plans. Rawatina aussi am na beneen sens bu muy duggee ci li nga xamante ne mooy côté Ngudd. Donc loolu c'est une situation urgence. Le cas de Bargny si wàllu avancée de la mer dafa nekk un cas particulier boo xamante ne yemul ak benn dëkk fii ci Sénégal. Donc moo tax aussi nous invitons aussi le président de la République, bon, vraiment à descendre sur le terrain, parce que waajoon na ko keroog, waroon ñëw, Yàlla def mu am ngànt, mu mujjee yem caaro yi. Waaye xam naa ne mu ngi waaj pour ñëw fa. Ñun itam aussi si wàllu responsabilité yi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jox, dinañu fexe jéem a am jotaay ak moom, toog ak moom pour waxtaan ak moom ci situation bi nga xamante ne moom la population yi dund. Donc tey dañu toll foo xamante ne tollootuñu ci di wax. Tey fi ñu toll muy di jëf, maanaam solution yi dafa war a ñëw si nu mu gën a gaawee, vraiment pour soulager li nga
xamante ne mooy solution yi, wax mbirum financement yi. Sànq wax nga ni koppar gi ñu tegoon, maanaam 1 milliard yoo xam ne dañ ko mën a xayma dina toll ci 114 maisons, doyul. Lan nga gis ni ci koppar buñ ko amee, waaye ci jàppalewul état? Waaye wax nga ko, mais am na yeneen entreprise yu nekk foofu boor yi Bargny yi. Damay xalaat Sococim, am na yeneen entreprise. Est-ce que ñooñu tamit yëkkati nañ seen doole ji ñu am mën ki participer ci yenn ci yi nga xamante
ne? Donc ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, amul dara luy xew Bargny te duñu si dugal seen loxo, que ça soit la Sococim, que ça soit la Compagnie d'électricité du Sénégal. Donc lépp loo xamante ne mu ngi xew Bargny te Bargny aajoo ko, ñoom ñu ngi xool nan la ñu ci defee ay contribution. Donc même am na ci benn association bi ñuy wax Waajal Ul. Loolu population yi nga xamante ne ñoo dëkk au bord de la mer, ñoom ñoo ko initié, ne ñoom duñu xaar mairie, duñu xaar état, ñoom duñu dem ak seen moyen bopp ba lu ñu am jël. Donc loolu itam aussi initiative la boo xamante ne bon, vraiment dañ koy saluer. Relogement bi aussi, comme ni ñu ko waxee aussi, 1 milliard mënul tabax 114 logements. Parce que pour avoir une bonne maison, il te faut au minimum 17 millions pour nga mën a am kër goo nga xamante ne kër gu baax la. Donc tey recherche de fonds yooyu ñu ngi ciy woo état bi, ñu jéem a xool nu ñu si jàppalee, ñëw fekk la nga xamante ne moo fa ne ak la ñu am, ñu jéem a xool ak partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, ñu xool nan la ñu siy dugale seen loxo. Mais je sais que ne au niveau de la Sococim, xam naa fan yii la passé waxtaan naa ak directeur général pour mu xool, vu la situation, ñoom nan la ñu mën a def aussi pour dugal seen loxo ci mbir mi. Waaye itam aussi noonu laa waxtaan ak waa Compagnie d'électricité du Sénégal. Donc ñu ngi leen di déglu. Mais je pense que loolu yëpp, pour ñu mën ko def, mën ko harmoniser, il va falloir que état bi ñëw dugal ci loxoom, ànd ak maire bi, ñu ànd ak le ministre de l'environnement ak ministères yi nga xamante ne ils sont concernés par cette situation, ñu ànd loxo ak loxo ba situation yi ñu mën ko saafara dans les meilleurs délais.
Maire Djibril Faye nekk maire bu Bargny, ñuy waxtaanee géej gi nga xam ne daanaka dafay dox jëm ci biir nit ñi. Loolu moo yàq fan wi ñu génn ay kër yu bari diggante Bargny jàpp Mbaaw jàpp Tëngéej, rawatina boori Caaroy. Moo tax tey jii ñu dalal kii di maire bi di Djibril Faye, nekk fa maire atum 2022 ba atum 2025 bi moo fa nekk maire. Jafe-jafe yi nag mu fekk ko fa, moo tax ñuy wut ay pexe di xool nan la ñu mën a def ba indi saafara ci lu ni mel. Ñii nga xamante ni ñoo fa ñàkk seen kër nag ci jamono ji, wax nga ni mbiru lébu la. Dañuy il faut ñu dem ci seen mbokk, waaye est-ce que dalal nañ seen xel ci jamono ji, waaye tamit jàppale nañ leen ci li nit ñi di soxla ci ay jumtukaay?
Waaw, jumtukaay yi moom daanaka waxtaan nañu si ak Waxtaan nañu ak le ministre de la Solidarité nationale, madame Maïmouna Dièye.
Dalal seen xel.
Donc keroog waxtaan na ak waa Fonds national de solidarité pour que li nga xamante ne mooy ay mesures d'urgence, ñu jéem a xool nañ leen mën a jàppale. Mais foofu dafa jëm rek si li nga xamante ne moo jëm ci wàllu denrée alimentaire. Mais je pense que ne nit ñi yàgg nañu dund. Lii seen problème mooy dëkkuwaay. Dëkkuwaay yi daal mooy li nga xamante ne mooy suñu yitte fi mu nekk nii, pour que ñi nga xamante ne tey ñooy les impactés, nekk Bargny dem ba Minam, ñu jéem a xool nan la ñu amee benn projet de relogement boo xamante ne kenn ku nekk dana la jox seen kër. Comme que nag la mairie est disposée à donner des parcelles, je pense que ne mbir mi war na mën a yomb, état bu si jàppee ak ay partenaires am, ñun tam aussi ñu jàpp si ay ak suñuy partenaires, je pense que on parviendra à avoir une situation, une solution durable. Waaye itam aussi ñu fexe tam ba géej gi tam aussi am benn digue de protection wala am ay brise-lames yoo xamante ne dana mën a téye géej gi.
Parce que comme li ma la wax sànq, bu continuer aussi di avancer, bu yàggee dina communiquer ak li nga xamante ne mooy dex gu mag gi. Te bu communiquer ak dex gu mag gi, yaakaar naa ne dëkk bi yëpp dana fees ndox.
Mais est-ce que mairie bi mi ngi teg ay jéego di wuti sax benn partenariat ak yeneen i réew yi nga xamante ne am nañu expérience bu ni mel? Par exemple, yéen mën ngeen a servir de leçon pour yeneen sax dëkk yi nga xam ne ñu ngi dund ci jafe-jafe yi, donte moyens du ni mel, mais partenariat. Damay xalaat ba yu mel ne Hollande. Yu ni mel dañ ko doon dund, waaye dañoo fexe ba it saafara.
Waaw, bon, comme waaw, ok, comme li ma la wax noonu rek aussi, comme li ma la wax rek, temps yi la passé def nañu fi ay études avec Enda Énergie pour mesurer li nga xamante ne mooy perte yi aussi ak dégâts, pour xool nan la ñuy def ba copte li nga xamante ne mooy les fonds verts. Waaye itam aussi def nañu ay études itam aussi ak direction de suivi écologique ak ñi nga xamante ne ñooy waa Green Sénégal, dans le cadre du WACA, pour ñu xool nan la ñu mën a libérer benn bande de 20 mètres pour que projet boobu ëmb leen, ñu mën leen reloger ñi nga xamante ne ñoom la ñu jëlee si li nga xamante ne mooy bande de 20 mètres.
Mooy mesure durable.
Waaw, mesure d'urgence yi. Donc yooyu ñu ngi ciy xalaat. Mais je sais que aussi le ministre de l'environnement aussi toogul. Je pense que ne aussi am na lu ci lu mu ne, te yaakaar naa ne xëy na bu laa yàgg dinañu indil yenn solution yoo xamante ne dina nekk des solutions durables yoo xamante ne ça va être vraiment au profit des Bargnois pour que jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñu dund, vraiment ñu mën ko saafara si nu mu gën a
Donc li ñu mën a jàng ci tënk daal mooy maire Bargny Djibril Faye fi mu ne nii taxaw na temm bëgg a lëkkaloog état bi, woo leen ngir ñu jàppale leen ñu reloger ñi nga xamante ne ñoo nekk ñoo am jafe-jafe.
Waaw, effectivement.
Mën nga jàllale message.
Waaw, effectivement, loolu mooy li nga xamante ne mooy message bi, que état bi jël toutes les dispositions nécessaires, mu ñëw ñu ànd lëkkaloo pour que ñu xool projet de relogement ba nga xamante ne moom la ñu tàmbali, ñu xool nan lañ koy yeggalee. Ginnaaw loolu aussi, bu ñu ko yeggalee itam aussi, ñu nit pare nañu aussi pour joxe ay parcelles yoo xamante ne danañu ko teg su loxo état bi. Ñu xool bépp partenaire boo xamante ne mën nañu si jàppale. Bu ñu mënee def ay logement yoo xamante dana tolloog 300 mbaa 500 sax au moins, ñu def ko pour kenn ku nekk ñu mën la jox dëkkuwaay.
Am na solo. Ku wax Bargny tamit wax wàllu tàggat yaram. Ñuy wax ci stade Bargny bi, ñu ci bari nee nañ stade bi ci parewaay beeg yéexaay bi, loolu la ñu la fan la ci mairie bi toll ak nan lañ mën a def it ba jeune Bargny yi am foo xamante ne mën nañ fa amalee li ñu bëgg mooy mbirum football, rawatina stade ba.
Waaw, mbiru stade bi, mbiru sport, yaakaar naa ne ñu ngi ci def ay li nga xamante ne mooy ay jéego, parce que dans le cadre d'une collaboration avec l'APIX, jamono yële passé financé nañu Bargny ñu am benn terrain basket multifonctionnel boo xamante ne dafay def basket, di def li nga xamante ne mooy handball. Bon, li nga xamante ne nag mooy projet stade bi dafa bari woon ay lënt-lënt, waaye fi mu nekk nii tàmbali nañu ko par nos moyens de bord. Waaye tamit loolu tam aussi ñu ngi siy woo le ministère de la jeunesse et des sports. Pour waaw, Khady Diémé mu ñëw tam aussi jëm ci dugal loxoom. Parce que tey ñu ngi am benn turbine la ñu am ak benn terrain. Donc réhabilitation bi ñuy def mooy réhabiliter li nga xamante ne mooy turbine bi, waaye itam aussi jéem a lal benn gazon synthétique. Donc loolu liggéey bi tàmbali nañu ko, am nañu yaakaar ne ci at mi ñuy dugg nii Yàlla mën nañu dimbali vraiment mu yegg. Mais bu yeggee it aussi ñaan nañu Yàlla aussi amaat ay deuxième turbine. Waaye itam aussi ñaan nañu Yàlla itam aussi am fa benn site d'hébergement boo xamante ne mën nañu ko am si biir, et s'il le faut aussi ñu am fa aussi benn piscine olympique. Donc loolu yëpp suñu perspective la bokk pour que li nga xamante ne mooy wàllu sport, vraiment képp koo xamante ne da ngay ak sport boo mën a def, li nga xamante ne war na la mën a accueillir, vraiment Yàlla def ñu def ko fa. May nag ñu ngi ciy def suñu kéemtalaay
kattan. Te Bargny, ma tooñ la monsieur le maire, Bargny dafa nekkoon, bokkoon na ci grenier wu Sénégal ci wàllu sport, mais fi mu ne dañu dellu ginnaaw. Tëngéej mi ngi leen di damee le pion ah.
Waaw, effectivement.
Ci football bi, équipe bu club bu Tëngéej ci la ñuy gis. Ci yeneen discipline yi tamit Bargny daal des na xam naa infrastructure sportive yi tamit for mu gën a bari pour waa Bargny gën ko yëg.
Voilà, effectivement, loolu moom il le faut, parce que xam nga mbiru sport moom dafa laaj infrastructure. Parce que infrastructure moo lay gunge pour nga mën a am li nga xamante ne mooy les performances. Donc loolu ñun xam nañu ko, te je pense que aussi état am na ko. Maire yi ni muy xalaatee ba def ay centre sportif, yaakaar naa tam aussi ministère aussi noonu tam aussi la ciy xalaate. Donc di leen wax ne rek man bu ma toogee Bargny dama fa toogal état. Parce que dañuy wax ne la mairie est un démembrement de l'état. Donc man boo fa toogee, toogal ma sama bopp, toogal ma fa parti politique. La ma fa toogal mooy le gouvernement, l'état du Sénégal, ñoom laa fa toogal. Donc ñun ñi nga xamante ne muy le président de la République, muy le premier ministre Ousmane Sonko, muy les ministres qui sont là, kenn ku ci nekk ñoo bokk benn mission. Suñu mission lan la? Mooy service les populations de la plus belle des manières. Donc loolu moo tax impérativement il faut que ñun li nga xamante ne mooy soxlay askan wi, ñuy lëkkaloo suñuy compétence Di boole suñuy doole pour que li nga xamante ne moom la population yi xaar si ñun, ñu mën ko def suñu mu gën a ñoŋee, waaye aussi suñu mu gën a rafete.
Am na solo.
Donc loolu mooy li nga xamante ne mooy mission bi.
Am na solo, monsieur le maire. Dama la doon tooñaale duggaale ci wàllum tàggat yaram rek, waaye li ñu taxawoon gën a tay ji di waxtaan mbirum ndox meek géej gi nga xamante ne mi ngi avancé jëm ci yenn ci kër yi. Commencé woon na ko ba yàq ci yenn ci kër yi foofu ca Bargny, ba mu am daanaka lu yemook 40 kër yoo xamante ni géej gi nangu na leen ci 12 fan ci weeru ut bi ñu génn. Mu nekk nag lu doy waar diggante Bargny jàpp Tëngéej, Mbaaw ba fële di Caaroy. Jafe-jafe yi nga xam ni jamono ji ñu ngi koy dund ak lan mooy saafara si, moo tax ñu dalal kii di Djibril Faye, nekk maire bu Bargny. Wax na ko sànq, bon, daanaka lépp yemb na ngir mën a wut saafara, waaye woo nguur gi ngir mu yëkkati te teg ay jéego yoo xam ne yu am solo la ba mbir mi nekk seen ginnaaw, waaye tamit wut pexe boo xamante ni bu saa yu géej gi avancé te jafe-jafe yi yu ni mel dootuñu ko dund. Monsieur le maire, lan mooy nekk kàddu yu mujj yi ci nga tàggatoo ko? Waxtu waa ngi bëgg a xoj.
Waaw, kàddu yu mujj daal mooy di wax ne état bi, ñaar ñaar rek la ñu am yu ñuy laaj état bi, mooy ñu jàppale ñu si li nga xamante ne mooy le relogement des sinistres de l'avancée de la mer. La ca toppee it, ñu fexe ba monter ay digues de protection wala li nga xamante ay brise-lames pour ñu mën a arrêter li nga xamante ne mooy l'avancée de la mer. Loolu mooy suñu ñaari soxla yi nga xamante ne moom la ñu aajowoo, te loolu nag dafa ne war a nekk loo xamante ne dañ ko war a lijjanti suñu mu gën a gaawee.
Ndax lu urgent.
Waaw, ndax lu urgent la. Xanaa di gërëm aussi le Youssou Ndour mi nga xamante ne tey c'est le président de Futurs Médias, groupe Futurs Médias. Di gërëm tam aussi tout le personnel, di am mbégte ak contenté si dalal gi nga xamante ne moom ngeen ma dalal, pour que li nga xamante ne mooy sama cri de cœur, ma mën ko jotale askan wi, ñu mën ko dégg. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla jàppale ñu, taxawuñu ba situation bi saafara suñu mu gën a gaawee, waaye nag suñu mu gën a rafete. Di leen gërëm bu baax, di leen sant.
Maire Djibril Faye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, rafetlu bu baax it tamit teewaay bi tey jii fii ci Soir d'info, nekk ndaje mu nga xam ne ndaje xibaar la, rawatina leeral ci yenn ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi dañ koy dund, waree tamit ci wàllum information. Moo taxoon ñu dalal maire Bargny di Djibril Faye. Jaajëfal nañ la bu baax. Mbokk yi, jaa ngeen jëf.